Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Kifne TV, maa ngi nuyu ku ne ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nag di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi safoo di ndamoo télévision bi di Kifne TV ak seen rajo IFK, la voix de Kifne. Tey nag ñu ngi fii ci Arafat, fas yéene ànd ak yéen seen émission Xëy bañ a toog. Xëy bañ a toog nag, dama cee seet si sama benn papa bu ñuy wax Gul, di yëngu ci wàllu cordonnier, waaye nag di yëngu ci wàllu leneen. Sama caméraman, bëgg naa nga topp ma rek ma xool li xew ci biir si sama papa Gul. Waaw, mbokku téléspectateur Kifne TV, comme ni ma leen ko présenté ci biti rek, ñu ñëw seen émission Xëy bañ a toog. Ci Xëy bañ a toog nag, ñu ngi ko amalee fii ci Arafat, fas yéene waxtaan ak sunu papa Gul, ñu xamee ko ci cordonnier. Waaye nag damay bàyyi sama mbokk yi mu nuyoo ba pare, ñu doog a jàll ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Waaw, yéen ñëpp seen tur ak seen sant, maa leen di fay, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew fii, di leen ñaanal lépp.
Tey nag ñu ñëw seetse la, fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xam ne ci ngay yëngu ci wàllu liggéey bi, nga nekk kuy def cordonnier. Ñu lay laaj rek avant ñuy dugg ci leen cordonnier bi, ñaata at nga ci def?
Waaw, man xam nga dama école gis rek, am na lu ko waral, ndaxte man dama doon jàng école. Bi may jàng école, dem naa ba classe quatrième secondaire. Bon, bi may def cinquième laa def année boobu, année bi école tëj. Xam nga sama papa bataal doon liggéeyee, moom si der la yëngu, lépp lu ñu am si der lañ ko amee. Bon, léegi moom bi école tëjee, mu ne ma bëgguma nga taxawaal, dama bëgg ma yóbbu la sama benn xarit mu jàngal la métier der, parce que bëgg naa nga def métier der. Ma ne ko loolu amul benn problème, dinaa ko def. Mu yóbbu ma si xaritam bi, vacances yi 3 mois yëpp ma def ko foofu, jàng métier der. Ñoo jàngee métier der, école tijji, moo la def quatrième secondaire, parce que métier bi neex ma. Bon, après ma dem, bi ma demee mu inscrire ma, ma dem jàngi, ma dem def fa une semaine, vraiment affaire bi neexuma quoi. Ma ñëw nag, man daal bu ma sañoon nga bàyyi ma continuer sama métier der. Mu ne ma bu la neexee, parce que man ñaar rek laa bëgg nga def ko si àddina: nga liggéey si der wala nga jàng école. Ma ne ko léegi kon bàyyil ma continuer sama métier der. Ma jóge fa, ki ma boole loon may liggéey ak moom, mu jàngal mu métier, un an lañ def rek kooku gaañu. Moom bu mu gaañoo, moom mënuguma dara quoi. Kooku 84 la woon, mënuguma dara. Léegi ma ne xaaral ma dem seet ñeneen ñu mën dàll, ma dem jàng foofu. Ma dem laajte Tëngéej ku fi dàq defar dàll, ñu joxañ ma kenn, Serigne Mbaw, mu ngi dëkk fii Gendal. Ma dem di ko seet, dem naa ba découragé sax, ndax dem naa di ko seet, saa yu ma ko seet dugg gis dafa jafe, mun ma ko gis. Ma ne kii daal te ma kaa bàyyi comme mun ma koo gis. Bon, Yàlla def rek lu war a am rek, may dox ville rek, passage rek, dajeeg rakkam, mu ne ma wala grand baa ngi nële. Bon, après ba dem gis ko, ma ne ko man de ñëw naa sa atelier maintes fois pour dama doon jàng si métier quoi, mais pour waxtaan ak yow, mais fekkuma la fa, du ma la fa fekk. Mu ne ma waa léegi da nga fay ñëw, wax ma jour bu mu fay ñëw. Jour boobu ma dem fekk ko fa. Ñu ma demee fekk ko fa, mu ne ma fii de samay rakk rek ñoo fi nekk ak samay doom, suñu waa kër rek laa yor, sama famille laa yor, bëgguma woon sax rax si keneen parce que damay bañ ko may indil problème. Ma ne ko man de lenn xamal naa ko, fii de bu ma fi duggee dinaa fi dugg ba génn fi te doo am problème bu soobee Yàlla. Mu ne ma kon commencé liggéey. Ma commencé liggéey, loolu sama papa sax yëgu ko. Bon, après bi ma wàccee, ma ne sama papa ah man de am na fu muy liggéeyee temps yi quoi, dugg naa si benn atelier. Sama papa na ma ah, ma ne ko waa patron bi sax damaa bëgg nga ñëw, ma ne ko damaa bëgg nga ñëw nuyu si patron bi. Sama papa na ma dinaa fa ñëw. Sama papa dem fa nuyoo ak moom, waxtaan ak moom, ne ko kii sama doom la, expliqué ko man maa bëgg mu def lii yooyu yëpp. Bon, kooku nag amul benn problème, na ñëw liggéey. Vraiment moo liggéey fa 5 ans def fa. Maa ngi fa dugg 85 laa fa dugg, 86, 87, 88, 89. 89 sama papa gaañu. Sama papa gaañoo nag, ma ne non, def naa 5 ans si métier te sama papa gaañu na, am na lu ma jot a xam, bàyyil ma génn ma jëf te muy bopp ndax ma dimbali sama yaay, ndaxte sama yaay, man soutien de famille la, maag sama mag, sama grand frère moo jur kii, mooy taaw, ma magam mooy taaw, ma topp si quoi. Bon, boobu ñun suñu sama papa gaa ñun mënuñu dara, ay xale lañ. Bon, après ma am ngëm-ngëm rek, ma génn dem.
Toog suñu kër nag di fa liggéey, di fa liggéey, di fa liggéey, di fa liggéey ba Yàlla def ma di ko développé, di ko développé, di ko développé ba mu dem ba ma xam lu bëri, ba pare mën a jàngal ay nit ay métier. Fii atelier bi du woon lii rek. Am na ñoo xam ne nii am na ñuy jabar ak i doom, beru nañ. Ñi jaar fii mënu ma wax ñu toll Tëngéej. Atelier boo dugg fii si Tëngéej buy defar daal di, boo ko laajee patron dina la jaar na fii, presque majeure partie bi jaar nañ fii. Ma yaatu nag, yaatal bu baax a baax a baax, jàppale ñu bëri. Voilà, léegi Yàlla def boobu maa ngi ci daal yi di ci yëngu, ñëpp xam ma ci, ma am ci tur. Bon, ONG anglais bi mu fi ñëwee en 2010, bi mu fi ñëwee en 2010, ñu ñëw fii. Bi ñuy ñëwee, ñu ñëw, ñu ne dañuy def formation anglais bi, mais ñii seen formation mu ngi jublu ci mbiru harnais fas.
Foofu dinaa fi ñëw. Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, mbir mi gëm-gëm la, ndax doon nga jàng ba quatrième. Defe naa jamono yu ñu toll, xale bu dem ba quatrième, boo ko bëggee dugal ci métier da nga koy sonal ndax li mu gëm. Mais nag gëm-gëm dafa am solo ci doomu aadama, ndax lii bu am bu du woon gëm-gëm, defe naa du màggee nii ba nga yor fi say doom ak yeneen doomu jàmbur. Ñu mel ni yow baax lool ci dëkk bi, macha Allah. Ñu la ciy jaajëfal, di la sant, di la gërëm, ñaanal nag mu jëm ci kanam a kanam ba nga am ay atelier yu atelier. Ba tey yaa ngi ci biir cordonnier bi. Dàllu cordonnier bi, da ngay defar dàllu góor, dàllu jigéen. Ndax am nga ci ay clients yoo xam ne dañuy ñëw di jël di jaayaat?
Booy xool, ñun ñooy seul atelier boo xam ne boo waroon si Tëngéej doo fi gis dàll ñu wékk bu dul dàll yi, te lii sax yàggu fi. Mën nga fay ñëw ba jóge fi doo fi gis dàll yu wékk, mais amul atelier bu ñu ëpp liggéey fii ci Tëngéej. Ñun suñu liggéey dëgg dëgg dëgg, bu ñu ko liggéeyee dëgg, du ñu tëddi sax suñu kër.
Ñeneen ak ñeneen loo xam ne tette ñu daal si lu bëri daal, def ñoo xam-xam, faxasaluñu ne mi si dara, sonaluñu si dara, xaaruñu ne mi si dara, bëgg ñëpp. Waaw, yaatal atelier moom mooy niñ naan Ndey di Cheikh. Fi may atelier Ndey di Cheikh nañu fi jaar, xàmmewuñu ko fi liggéey, ku fi jàngee métier ak lépp. Waaw, mu tàggat ñu nag ñu war a tàggatee ba tey ñu am ci am suñu soxna, yor suñu njaboot, ci lépp Yàlla ak moom la ak barkeem, ndax li ñuy teddee di si dund ak lépp moom mi moo ñu ko def si ñun. Waaw, tette ñu si yoon bu baax. Waaw, yërëm ñu namit, jàppale ñu. Waaw, ndax tey jii am na yu bëri yoo xam ne da koy def fii, moo na bañ a def. Waaw, ndax xëy na ñun ndaw yi ñoo koy war a def, mais déedéet, xaaru si dara. Lépp loo fi gis moom la. Fii ki nga fi gis lu fi waaye tiim sa liggéeyu bopp la, te mënoon na bañ a ñàkk ndax atelier am la moo ne ku yore liggéey mooy, mais yooyu amu fi.
Maanaam li ngeen di liggéey nii du seen poos la jëm.
Lépp luñ fi waaye liggéey, ku si nekk si poosam la jëm.
Macha Allah, kon ku mel ni Gul mi baax na ci Sénégal.
Bu baax a baax, bu ñu amoon ñaan yeneen 10 yu mel ni moom, Sénégal dina dem fu bëri. Waaw, li muy yëngu namit muy wàllum fas yi, bëgg ko lool, moo tax Yàlla defal ko si ay teraanga ak xolam bu rafet namit. Waaw, xol bu rafet na ak yéene ñëpp jàmm. Nu mu mel fii nii si atelier bi la mel fépp, yaatu, bëgg ñëpp, du xuloo kenn, du mere kenn, xool nit di def, xool nit di wax, te loolu dafa am importance ci njiit. Njiit day yaatu daal. Waaw, man la Malick Diawara.
Malick Diawara.
Waaw.
Waaw Malick, ñu ngi lay sant di la gërëm rek ci témoignage bi nga xam ne amal nga ko kii nga xam ne moo la jàngal métier, waaye nag doon sa papa. Ñu ngi la ciy jaajëfal, di la sant, di la gërëm bu baax a baax. Sëñ bi, di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, di la fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, Papa Diawara.
Papa Diawara. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la ñëwaat rek ci ba tey émission Xëy Bañ a Toog. Ñu ñëw seet si ki nga xam ne moo di tonton Gul, mu doon sa mag, te dañ ne buñ nee nit baax na, dañ laaj ndax mbokk yaa ko wax. Ñu bàyyi la rek nga sànni kàddu.
Waaw, da ngeen may waxloo ci koo xamante ni mënumaa wax ci moom lu bëri, ndaxte depuis bi ma bàyyi jàng, avant ma bàyyi jàng ba bi ma bàyyi jàng, amoon dara lu ma doon def. Dafa daan xëy diw topp ay maçon, mu xëcc ma ci boppam ne ma kaay toog fi ci atelier bi ma jàngal la métier. Depuis bi ma commencé toog ci wetam nag, rëccuwuma ko benn yoon. Ba léegi nii mu defal ma loo xamante nii rëccuwuma lu ma bàyyi jàng. Mu nekk nit koo xamante ne dafa baax, yaatu. Li kee wax rek moo nekk ci moom.
Atelier bi doo xam kii mooy patron wala kii du patron. Mënoon na wax ne lii fi waay di liggéey yëpp, koo liggéey nag ko jox. Mooy déedéet, dafa ñëw ne liggéey leen, loo leen liggéey def ko seen poos. Nga kii toog élève la, jàng na ba am bac, mais bi mu ñëwee ci atelier bi da koo yaatal, nekk lépp loo bëgg a def rek comme ni ko gars yi defee rek defee ko noonu. Moo waral nag kii dafa nekk kenn koo xamante ne kenn ci ñun ba nga xamante ne man mënumaa wax ci moom nag. Waaw, mënumaa wax ci moom.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm papa. Sëñ bi di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar di la fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, Papa Diawara.
Papa Diawara. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la ñëwaat rek ci ba tey émission Xëy Bañ a Toog, ñu ñëw seet si ki nga xam ne moo di tonton Gul, mu doon sa mag, te dañ ne buñ nee nit baax na dañ laaj ndax mbokk yaa ko wax, ñu bàyyi la rek nga sànni kàddu.
Waaw, da ngeen may waxloo ci koo xamante ni mënumaa wax ci moom lu bari, ndaxte depuis bi ma bàyyi jàng, avant ma bàyyi jàng ba bi ma bàyyi jàng, amoon dara lu ma doon def. Dafa daan xëy diw topp ay maçon, mu xëcc ma ci boppam ne ma kaay toog fii ci atelier bi ma jàngal la métier. Depuis bi ma commencé toog ci wetam nag, rëccuwuma ko benn yoon. Ba léegi nii mu defal ma loo xamante nii rëccuwuma lu ma bàyyi jàng. Mu nekk nit koo xamante ne dafa baax, yaatu. Li kee wax rek moo nekk ci moom. Atelier bi doo xam kii mooy patron wala kii du patron. Mënoon na wax ne lii fi waay di liggéey yëpp, koo liggéey nag ko jox. Mooy déedéet, dafa ñëw ne liggéey leen, loo leen liggéey def ko seen poos. Nga kii toog élève la, jàng na ba am bac, mais bi mu ñëwee ci atelier bi da koo yaatal, nekk lépp loo bëgg a def rek comme ni ko gars yi defee rek defee ko noonu. Moo waral nag kii dafa nekk kenn koo xamante ne kenn ci ñun ba nga xamante ne man mënumaa wax ci moom nag. Waaw, mënumaa wax ci moom.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm papa.
Man Amadou Salif Diol.
Amadou Salif Diol. Macha Allah, Amadou, may dégg boobu ba léegi ñu ne li jàng nga ba am bac, waaye teewul yaa ngi ko boole ak métier bi, nooy dundee loolu?
Ah, bànneex rek lañ koy dundee, ndax mënoon nañ ñëw fii tey si atelier bi, ñu ñëw ne ñu duñ fi neexle, mais defuñ ko. Surtout tontoogul mii nii, lu ñu soxla suba ba ngoon jot mu ngi siy nekk. Suñ ñëwee tey tegal ko benn problème, mu réglé ñu ko fët fët, te doo déggaat si keneen ko. Te atelier bi ñëpp baax na, xatal nañ ñu kii, yaatal nañ ñu, defaral nañ ñu lu nekk. Te tey dañuy sant rek tontoogul mii. Tey suñ doon wax dara si moom duñ fi jugee, moo tax.
Ñu ngi lay jaajëfal. Yaa ngi ci bac bi léegi nag, yow da ngay bëgg a boole bac beeg jàng bi ak jàng métier bi. Noo ko dundee ba nga jàng bi ak bac bi ba nga egsi fi?
Ah, man début bi dama doon ñëw nii toog si atelier bi nii rek, gars yi lu ñu kii nii may xool. Après nag su may jéem ñu ne ma nii la wala du nii.
Te boobu yaa ngi jàng.
Te boobu maa ngi jàng. Ma dem ba commencé di lu suñ yoree benn liggéey nii, su liggéeyu seesaan ñu ma koy jox may liggéey, su ma juumee ñu ne ma du nii, nii la. Ma dem ba Yàlla def na ma commencé mën a defar dàllu xale nag.
Difficile woon ak bi ngay def, ngay war a def bac bëgg ko booleeg métier bi boobu?
Difficile woon benn yoon, ndax ñoom ñoo ma doon wax sax am demal jàngi lii, demal jàngi lee. Te tamit dama doon bañ échoué, ñu naan fii moo taxoon ma échoué. Te ñoom chaque jour dañ ma doon xelal. Su ma demee ba sama xel nekk si leneen sax, ñu ne ma, surtout papa mii tamit, mu ne ma defal nii, defal nee, loolu la.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal am ñu delluwaat rek.
Di seetaan télé bi Kifne TV, waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi nan la?
Man Amadou Diawara laa Waaw.
Amadou Diawara. Nga nekk doom ci ki nga xam ne moo di Gul.
Waaw, di patron.
Bàyyi la rek nga def témoignage bu ndaw ci ki nga xam ne moo di sa papa, jàngal la métier bi.
Waaw, loolu moom lu yomb lay doon ci man, parce que tey mën naa ne lépp lu ma am daal moom la. Waaw, parce que man élève laa woon, jàng naa ba terminal, mais dama doon faral di fréquenter ci atelier bi. Bi ma ñëwee ba classe ay sixième, cinquième, ci laa commencé fréquenter di defar ay daala. Depuis boobu nag vacances laa doon liggéey, mais après bi ma defee ñaari yoon terminal aw ma bac, ci laa concentré wu fii nag carrément, commencé liggéey daal. Mais moom maanaam façon jàppale bu nekk moom ma koy jàppale. Waaw, parce que depuis man daal dara manqué ma, ñeew ma sama benn morom si liggéey bi may liggéey nii. Waaw, tey jii mënoon na ne jàngal ma santoon jàngu ma, maanaam Maanaam aw ma diplôme wala dara, aw ma bac wala dara. Waaw, mu abandonné ma, bañ ma defal yenn yi. Mais maanaam des fois dañ naan sax daf ma ragal parce que li faveur yi may defal yëpp. Waaw, te loolu maa ngi ko si gërëm, di ko si sant. Waaw, parce que tey man daal tey moom nu lu ma wax si moom rek am na lu des. Waaw, mais dama koy ñaanal daal mu dund ba fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp. Waaw, lépp lu mu bëgg si ñun rek, waaw, Yàlla def mu aboutir daal.
Waaw, gannaaw loolu nag, bi ñu ñëwee ci émission bi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di élément wu Tonton Goul, léegi nag dañ koy laaj rek ci benn fànn bu ndaw, bu ñu paree ñu daal di tëj émission bi. Tonton Goul, ci sa wàllu yaag sa yaay, comme te nee nga sa papa dafa teel a génn àdduna, ñu gis ne maanaam ci lu ñuy wax ne ku jege sa yaay nga te sa yaay sa xarit la, lan rek lañ lay bàyyil nga waxtaan waxal ko ki nga xam ne moo di sa waajur bu jigéen.
Waaw, xam nga man mooy li may wax chaque jour, man dama ne ñaari affaire rek ñoo ma gën a neex ci àddina. Non, bi ma gën a neex ak bi ma gën a metti. Bi ma gën a metti mooy sama papa fekkewul sama njariñ. Metti na ma trop, ndax su ma sañoon heure bi mu fekk mu jaaxaan ci piliyaan may liggéey di ko jox, parce que moom ma dugal ci métier bi, moo ma ko sant. Li ma gën a neex ci àddina mooy sama yaay dootul joxe dépense suñ kër. Loolu ñaari yooyu daal ñu ngoog. Bii moo ma gën a neex mooy sama yaay dootul joxe dépense. Beneen bi mooy sama papa fekkewul sama njariñ. Mais nag lépp loo xam dama ko doon defal sama papa, maa ngi koy defal sama yaay. Mu boole ñaar yëpp. Sama yaay du am benn problème te ma yëg ko. Bu ko amee, su ma ko waxee faju na. Sama yaay bu ma ñaanee ma may ko, bu ma ñaanul ma may ko. Waaw. Dama waaw, moom awma limite si moom. Bu ma ñaanee ma may ko, bu ma ñaanul ma may ko. Dama ko war a defal, dama koy defal. Waaw, loolu moom xam naa ko.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, ah tonton Goul, ñu bàyyi la rek nga nuyoo, ñu doog a tëj émission bi, sant ak gërëm ak ñi nga xam ne yaa ngi nekk ak ñoom si place bi.
Waaw, li ma waxoon rek, damay gërëm ñii ñëpp. Waaw, jëkkee ko si Malick mii nga xam ne moom bu ma fi nekkul tey jii, moom moo nekk ci atelier bi. Man sama doom a ngi fi, dafa ñëwagul rek, mooy liggéey daal yi. Moom bu ñëwoon tamit mën na am dina témoigner quoi, ndax moom nekku fi. Mais ba ñii fi nekk di kii Malick ma koy gërëm, parce que bu ma fi nekkul, moom moo fi nekk, moo nekk ak ñii. Te moom li ma gën a neex si moom mooy cër bu mu ma jox, mën naa ne joxu ko sax papaam. Lu mu du doon def tey jii, bu ma nekk bàyyil day bàyyi. Waaw, loolu respect boobu chaque jour dama ko koy wax sax moom. Ma ne ko yow man xaw ma nu ma lay def, ndax xam nga lu tax danga maa jox cër. Moom du xëccoog man si dara, du weranteeg man, te su ma ko su doon duggoon ci dara, bu ma nekk bàyyil day bàyyi. Loolu cër boobu moom vraiment neex na ma si moom trop ak respect bu ma jox. Moo tax boo fi nekkul moo fi nekk. Kële waxaale wu ma ko, kee sama doom dafiy nekk sax ma di ko yónni. Waaw, fu ma neex laa koy yónni, sama doom day toog te du ma ne sa doom a ngi nii. Fu ma neex laa koy yónni. Kii waxi nopp, kii sama livraison vétérinaire yëpp presque moo koy def. Fii ba Dakar Yaraax, kii bu ma bu fu may livrer sax dañ na ma del yónni kii. Kii balaa vétérinaire bi tijji mu taxaw. Kooku na ma del yónni kii léegi ah. Waaw, bu dul kii moom du wax, dee nañ bu waxee ren déwén lay waxaat. Kii mooy Njaay. Waaw, moom it mu ngoog. Kële Pape Seck la, mu ngoog. Sama doom moo nekk nii, mooy doog a ñëw nii. Waaw, kooku mooy sama taaw, mooy sama doom quoi. Dégg léegi ñu ngi noonu daal, atelier bi daal atelier jàmm la. Ñii dañuy kaf ak man, lu leen neex lañ may wax nag. Day mel nii man seen morom laa. Kenn bàyyi lu ma dara. Mu kaf ak ñoom ñu ree, vraiment ku fi gëj kenn du fi gëj ndax dafa neex. Vraiment atelier bi daal atelier jàmm la, dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam te xewel yi baawaan. Télévision bi moom dama koy ñaanal mu yokk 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 ba ñëpp di ko dégg fu ne. Waaw, kontaan naa si trop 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 li ngeen ma defal nii. Bon, dama daan dem si ay plateau, soit que ma dem naa télé, ay télé dem, mais tey la télé mos a ñëw fii sama atelier mu filmer ma nii. Vraiment lii moom dama si kontaan bu baax te doy doo xam ne du ma ko fàtte ba faw. Loolu la, maa ngi leen di gërëm di leen sant vraiment. Yow it maa ngi leen gërëm bu baax a baax a baax ci disponibilité bi.
Ñu ngi lay ñaanal yow it bu baax. Yóbbuñu ci bii, yóbbuñu ci bee. Di sant di gërëm rek ñi nga xam ne ñu ngi safoo ndamoo télévision bi di Kifne TV, rawat na seen rajo IFK, la voix de Kifne. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jaajëfal sama caméraman Eumeu Tall, waaye duma fàtte sama doom Serif Modou Ngom, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu sunu kilifa gi nag sëñ Moustapha, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan bés bu ne di ma encouragé ci li nga xam ne moo di liggéey bii may def. Yombul nag ndax yëfu xale la. Di ñaan rek jàmm, di sàkku ci nit ñi ñaan ñu ñaanal ma Yàlla defal ko ñëpp, tuur ko fii ci àdduna bi ak Sénégal. Feebar bi di mbas bi di coronavirus, Yàlla gaaw génne ko fi parce que sonal nañu torop, taxawal na lu bëri tamit. Di sant di gërëm, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuyu nañ ñëpp, ziar leen ci seen émission.